C'est déjà dormir.
Maa ngi sant Yàlla ba alhamdulilah.
Ma ne c'est déjà dormir là.
Nga ne?
Dormir foo xam nelaw nga.
Non, déggu ma baax sax, nelaw ma, maa ngi soog a kii. Pawlish, tey mere naa, xam nga mere la.
Waaw.
Ah, Pawlish.
Allez, vas-y.
Waa, xam nga tam yow woon artiste nga, da xale nga, ñun ñëpp ay jeune nan.
Waaw.
Ñun ñëpp ay xale nan.
Waaw.
Tey Ndiolé Tall dëgg la, Ndiolé Tall suñu mag la. Ndiolé Tall suñu mag la, Ndiolé Tall suñu mag la, suñu yaay la. Bu ko kii tooñee, bu ko Adamo tooñee, nga woo Adamo, naka Adamo tey juum nga. Maçon bu wax, maçon bu wax la.
Ouzin, Ouzin, yow.
C'est que man bëgguma.
Waa, xaaral.
C'est man bëgguma.
Xaaral, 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 xaaral.
Waaw, maa ngi wax la.
Non, non.
C'est que man bëgguma ngay saaga ñu dina manquel.
Non, non, loolu du ma ci ànd, xoolal, loolu du ma ci ànd ak yow, loolu du ma ci ànd ak yow, loolu du ma ci ànd ak yow, lu bon.
Nga ne?
Xaaral, lu bon, lu bon, lu bon, nit bu ko defee ci nit, da nga koy fajee ci tàng-tàng yi, pas nga koy fajee ay Adamo.
Waaw, ma da nga koy njëkk a woo nga laaj ko.
Non, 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 yow foofu nga toll, ma toll ma foofu ci Adamo. Ouzin, xam naa ne ak ma suul sama ndey ak sama baay ci waxi Adamo laa lay bàyyi àdduna àllaaxira. Nit foo romb dama fa jaar, foo dugg dama fa dugg, loo wax moo ko def, barki alxuraan.
Waaw, wax Adamo ma may ma. Moom Adamo jàmm salaam laa sekk moom.
Muhammad. Waaw.
Moom Adamo
su boo ko défendre, xoola ak loo seq ak moom jàmm, li nga seq ak Ndiolé seq ko Adamo, li nga seq Awa Balde seq ko Adamo, li nga seq.
Ba tey dégguma de, dama ne.
Li nga, non, non, kon.
Ba tey dégguma de, ba tey dégguma de, ba tey dégguma de, ba tey dégguma de. Dama ne man Ndiolé sama mag la, sama yaay la, moo ma yar. Awa Balde sama mag la. Dama ne Adama bu rafet nga woo ko téléphone nga ko li nga wax nangam.
Du ma ko woo. Xoola, man du ma ko woo, du ma ko woo parce que nit la ñuy woo, ku bon kenn du ko woo. Yow la moo tax.
Kaay ma xam.
Waaw, la moo tax ba defee loolu Ndiolé woo ko yow? La moo tax waxoo ko ne ko waroo ko defee?
Ma yëg ma ko woon.
Ah, yëg nga léegi.
Léegi laa ko soog a yëg. Yaa tax ma yëg ko.
Yëgoo ko léegi de, parce que yow mi dugg ci direct bi yëgoo ko léegi Ndiol ak Ouzin.
Sànq laa ko yëg. Yaa tax ma yëg ko.
Waa nit, waa kon.
Damaa xool sa direct.
Waa nit.
Yaa tax ma yëg ko de.
Waa kon boo ko xoolee Adama, yow xaw ma sa xarit la, xaw ma sa lan la.
Oui, ma kaay ma xam, ma defaanu ma kenn.
Waa kon.
Man defaanu ma kenn yow, ma defaanu ma kenn, xam nga defaanu ma kenn.
Waa kon.
Man Ndiolé sama mag la, sama xarit la.
Waa kon da ngay maam.
Ndiolé maamu ñoom yàgg Ndiolé Pikine ko jëkk, Ndiolé Thiam moo ma yar. Yaayam ay Ndiaye Touba, kooku sama yaay la. Sama yaay, sama maam Ndiolé Thiam sama mag la, sama xarit la. Man dëgg mooy dëgg, mooy njëkk te mooy mujj. Man du ma faral doomu aadama.
Kon waxal.
Kon nga ma Adamo faruma Adamo de. Man du ma faral Adamo ndax bëgguma ni kuy tooñ. Adamo damaa sekk moom jàmm salaam, ni ma sekk yow jàmm laa sekk moom jàmm salaam. Adamo man du ma ko, Adamo du ma ko jaay, dama ko wax dëgg. Adamo carrément man dama ne ko carrément sow dama naan am naa.
Da ngaa ragal Adamo xanaa yow?
Ku nekk Adamo, ma Adamo ma magee mi kaay ma xam ne Adamo damaa xam ay famem. Xam nga ma xam fa ma xam tay par mbay fu fam Adamo dëkk, néew fu dëkk.
Adamo ñëpp xam ne fi mu dëkk fii, fi jàmm gën.
Du jàng da ngay du Louga la dëkk, Louga.
Mais jàmm
Louga la dëkk, dëkk bu naa ñoom la deux. Louga la dëkk, Louga la dëkk de.
Mais jàmm gën la yaa.
Dëkk bu naa ñoom la deux. Adamo famille baax la bokk.
Yow.
C'est que moo bëri histoire bi maa xam ay famille.
Baaxoo. Yow seytaane, yow seytaane mag nga. Sa bët yi nga ne looy, yow seytaane nga. Yow mais yow.
Eh, damay tega sa ndey sa ngaame ma ni coquette.
Yow
Donc maanaam nga kaay ma xam ne moom yow.
Yow seytaane.
Oui, ma faruma Adamo de.
Yow
Adamo magam.
Seytaane nga.
Oui, ma magu Adamo man sama kooku sama papa la mu Ibrahima.
Yow benn doomu xaraam nga, yow imbécile rek nga. Yow imbécile moom mooy yow, sa bëñ wee, sa bëñ yi nga doon xaar sa taatu gàtt.
Yow ma kattan sa ndey sa ngaam yi woo ma ni kalpe.
Yow bàyyi naa la.
Ma sa ma man sama nokk si. Ma Adamo mu coupé naa koo toof ne ko am na loo xam ne rafetul. Man du ma far Adamo, bu ma far dama ne Adamo moom moo ñaaw laa mi di ay waxam. Waaye fa mu baax la bokk. Ay famam ñoom Louga. Yow yaa bon, yaa gën a bon sa jëm nga yaa baax ma ni poset.
Yow baaxoo. Yow ma bàyyi.
Sa ñaawaay.
Sama lépp yow baaxoo.
Ah, tey sa kër ñaare ba nga nekk. Tey sa kër ñaare ba nga nekk.
Yow
Tey sa kër ñaare ba nga nekk.
Yow baaxoo.
Du baa doon la pa mais kay ma xamal ñaar, man sama àdduna dama bëgg sama nit. Ma taxoon fenn ñu yàq la. Dama koy dégg.
Ba nga xamal.
Yaay Adamo Louga la dëkk, dëkk bu naan ñoom la dëkk.
Imbécile nga. Yow
Papaam. Ma jaxase kenn sa ñaawaay nga ma ni vampire, nga ma ni mooy vivant.
Sa boobu afro, sa kanam gu ñaaw, li ngay ñàng nga ma ni vampire. Sama ngañ nekk si njole sama mag la, du ma fana Adamo. Waaw, bàyyi jàmm ba ngay yàq, bàyyi jàmm ba ngay yàq, bàyyi jàmm, arrêtel. Nga mel ni sama kam ne nga mel ni rukk diskat sa ngaay, nga mel ni rukk diskat, li ngay ñaaw te ñàng sa gémm yaa baaral li ngay monté. Na des bu dee sama ma bu dee ci man ma, bu dee ci man maa la gën a firgee de.
Yow
Li ngay manqué, bàyyi wax Pawlish Mbaye, bàyyi. Boo nekk at da ngay maanu, at da ngay maanu, nga ngay at àddina bëgg nga toog si nga toog Instagram sa waat ay ndey pour lan fo kat war naa sa tun gu gudd, sa tun gu gudd, sa taat bi nga mel ni nga mel ko bokk Mamba Sin Caam lëmbakat bi nga doon, sa taat bu rëy, li ngay monté te ñaaw. Man nawloo ma la ndax da ngaa manqué nga nekk nga def ay ay ndey tey doo wax. Pawlish Mbaye manqué bi kumkaam bi, li ngay ñàkk kala nga mel ni bëgg di suul sa gémm gu tooy, sa gémm gu uppaajam, sa ñaawaay, li ngay modde nga mel ni kuur wala nga mel ni mbat, li ngay modde te manqué. Pawlish Mbaye yaaw gi yaa ñàkk classe, maanu woo ngay xasaate yoo ko ñaaw pour la da yaa gën a manqué ñëpp, li ngay ñaaw te modde. Coupé coupé coupé, way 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 yaa.
nga jël Nga jël ni nga doog bëy yaa bon.
Wala nga mel ni mbasare.
Ngeen doog Bëy màgget yi.
Ban bay caaw. Caaw caaw, da ngay maanu. Ah, boo nekk at àddina bëgg la, boo nekk at àddina bëgg la, boo nekk at àddina bëgg la, da ngay maanu tey salaam te bàyyi yàkkaate, bàyyi yàkkaate, bàyyi yàkkaate, bàyyi yàkkaate caaw ay jë.
Yéen ngay génn Adama noonu, ngeen génn noonu am doom, ngeen am doom nii, nga ànd am moom doom di ko nëbb, yaa bon.
Kan?
Am ngeen doom yéen ñaar, yëg na lépp de, yow am moom doom noonu.
Nga ne nga ma am kan doom?
Yow Adama dañ am doom.
Mais dafa am Adama de.
Ah, day am doom kay ñaar ba ngeen nëbb ko noonu am ngeen.
Dama am doom Adamo.
Yéen ñaar.
Pawlish Mbaye. Man góor ak man moo jigéen. Man jaralu ma sama àdduna may jaay sama tuur man. Àdduna jaralu ma si àdduna may jaay sama tuur man Ouzin Keita, xam laa xam. Ñëpp ne laa xam comme sama bopp.
Kon bu ko défendre.
Man de dafa nu ma ko de. Man yow laa bëgg. Yow laa bëgg yëpp mankaay bu si nekk. Yow laa bëgg problème buy saaga ay ndey si Instagram bi. Yow laa bëgg problème li nga def bu ko def Pawlish Mbaye.
Sa yoon nekku ci parce que ku laal sama nit laal ma, kon Adama yow sa nit la yow.
Waaw, ma am waaw kaama yow tam ni bu la waxee dara, bu la waxee dara dama métti, ñëpp di ma woo di la xas naa Pawlish Mbaye warut a saaga ay kilifa, ñëpp di ma woo, moo tax ma falu ma Adamo de.
Kañ la?
Man falu ma Adamo de, man falu ma Adamo de.
Man Sénégal yëpp xam nañ man, Sénégal yëpp xam nañ man du ma saaga, Sénégal yëpp xam nañ ma man. Man ñëpp.
Waaw, tey dafa da ngaa mën a saaga Pawlish Mbaye, da ngaa Pawlish Mbaye kaay ma xam ñaar bu ñu peesoo Pawlish Mbaye yow lu mu bon bon Pawlish Mbaye yow.
Non, ma déedéet tey.
Bëgguma nga saaga nga saaga moo ma neex. Saaga nga saaga moo neex Pawlish Mbaye, sama doom nga Pawlish Mbaye.
Aw ma Aw ma lu may wax ak yow.
Pawlish sama doom nga. Yow sama doom nga.
Aw ma lu may wax ak yow, nga doog ma mbaamu xuus màgget yooyu, aw ma lu may wax ak yow.
Yow maa yow kama gën a nduru mbaam xuux. Yow say ngaam, sa xeetu taat, sa xeetu fomm nga ma ne ki na saw muy lëmbala waale.
Mbaam xuus.
Yow war ngaa wax kenn fomm yàgg na manqué ñëpp. Sa gémmiñ googu ma ne lu ko diskat war ngaa xas kenn say ngaam ma ne kerbe. Oh.
Noonu sa
Jaasi ma ko si jaasi. Yow mi nga xam ne ba nga dara kattanta ba tey musu am doom. Man mi sax mën a Ouzin Keita ëmb na kii, waaye bu musuma dégg ne problème ëmb na kenn. Yow mënoo ëmb sa ndoxu si am. Bale ma ci miski si Rëy moo wax.
wax. Yow mi amul ji nag. Yow mi amul ji nag.
Yow mënoo ëmbal kenn, da ngaa jaasit. Say ndox moo si say si moo wàcc.
Ni nga jeexee ni yaa Yow sa taar gàtt na, yow guus nga, yow xóot nga, yaatu nga ci sa yow Adamo seen.
Li ngay manqué te kunkaan. Kii wax ne yow.
Xóot nga, yaatu nga.
Xóot si góor, man ba jigéen yaa gën a xool ñëpp, yow mi fomm jigéen.
Yow xóot.
Yow li ngay jonga ma te jekk. Yow mi xam ne yaa gën a jekk Ngoné Ndiaye géwal.
Nga xóot noonu ne teen sa taatu gàtt ne taatu xale.
Yaa gën a xool ñëpp, yow foofu mu jigéen. Yow ma xam li ngay jongo ma ta jekk. Yaa gën a xool ñëpp, yaa gën a yaa ñëpp.
Imbécile nga rek, ngay défendre Adama, man ngaa défendre Adama yow.
Li ngay manqué ay coupé kii yow.
Te yow seytaane nga yow.
Alors.
Naa fex.
Allo Pawlish.
Wuyu ma.
Ma dégg Pawlish wax, ma dégg ko.
Man wax naa li ma bëgg a wax Sénégalais yi ñu quitté. Ousseyn, maa lay quitté parce que yow doo man dama lay gént guddi wóorul ngeen doo xar feebar yooyu. Man sa kanam gi te nga sumi sa baas boobu bala ngaa sa baas boobu nga sol bala ngaa tàkk.
Ba dégg ma lu mu wax.
Man dama lay gént sa kanam gi rek, dama ko dafa ragalu sa baas boobu nga sol, sumi ko bala ngaa tàkk.
Kii bi Pawlish lu ma yàq.
Sumi sa baas bala ngaa tàkk. Sa baas boobu xulleeku ni mais ni ko am temps.
Coupé li ma dégg dara coupé. Coupé ma déggaat dara ma dugaat.
Xaaral.
Dugaat.
Pawlish muy dugaat.
Bu dugaatee.
Te Pawlish jëlaat ko.
Taatu yoo xóot du ma jël taatu xóot.
Jël ko.